Ma fa wax ko fan yi passé, man comprendre ma logique vol de bétail crime la, mais détournement deniers publics du crime. Man mu gën naa ñu expliquer ma ko. Parce que nag ça veut dire que ni boo demee Seras sàcc fa benn bëy, dañ lay àtte comme criminel, mais waa ji nga xam daa toog ci benn direction la, benn ministère, këpp 5 milliards la 10 milliards, c'est pas un criminel. Te yaa ngi koy wax léegi, état bu ñu demee ba mënatul dese loo tabaxee hôpital, bu ñu continuer ñi fi nekk, te nag la loi doit être dissuasif. Mais ku fi, mais passement bu dee benn Khadim Diop daa toog ci poste, moo xam DG loolu ministre la, mu am sensation que ni même bu këppee kees dara du ko ci fekk, mais là ça devient dangereux, parce que y a des précédents yoo xam ne sans suite la mujjee, mujjul fenn. Léegi l'état, régime bi fi nekk actuel, il gagne plus à ce que reddition des comptes bi ñu dem jusqu'au bout. Principal rupture bi foofu lay jógee, parce que nag investissement boo mënti dajale te boo ko indee teg ko ci ay loxo yu jubul, te ka jubul bu ci jëlee dara, dara du ko ci fekk, mais est-ce que projet yi dina jebbi?
Pape Malick Ndour nee na lu la tere du yéen a doon wax bi ngeen nekkee opposition ne 29 milliards Prodac scandale la, lu leen tere dem jëli 29 milliards yooyu dugal ko ci seen plan de redressement, noonu pour 94 milliards yi, noonu pour 400 mille yi ngeen doon laaj Aliou Sall, te buñ ko dajalee muy 6 000 et quelques milliards, bu ngeen ko boolee mun na yegg ci 8 000 xaw ma ñaata milliards yoo xamante ni day doy sëkk ngir plan de redressement bi. Lu leen teree dem fa su doon ni waxoon ngeen ni scandale la?
Xam nga, Pape Malick Ndour, dama koy poser benn question: est-ce que xam na lan yan frais lay engagé commission rogatoire pour jëli ji compte Pa Ousmane ba nekk Monaco am fa xaalis? Xam naa la lay côté état au Sénégal, état bu toll ci redressement mooy lépp luy génnee koppar nekkatuñ ci. Redressement la ñuy wax, maanaam nan la ñuy def ba recette état yokk, wàññi dépense. Boo déggee ñu naan dañuy fusionner ay agence ba war a cee gagné benn 50 milliards, yow nga leen dugal ci loo xam ne day génnee xaalis.
Li mu leen bëgg a xamal mooy ni da ngeen fi yuuxu scandale mais dara amu ci.
Xamal tax may nag.
Soo doon am na génne ngeen ko.
Xamal tax wax ji neex ma, xëy na dina tax ñoom ñu yor dossiers yi toog ci di xaar, xamul lu ñuy xaar, dina tax ñu génnee ko. Parce que Pape Malick Ndour, ku ne war na wax ci ay dossier Prodac ba mu des moom de. Gis naa fi bi turam ci benn rubrique, te moo nekkoon ministre de la jeunesse. Dak yi bu ñu defee audit physique, amul benn dak boo teg sur pied. Te nag benn affaire am na nag de. Quand Pape Malick Ndour ose toog di wax ci dossier Prodac ba di ci waxee ni mu ciy waxee, kon justice sooxe na. Yaa ngi dégg wax bi? Loolu mën nañ ko koo nangul, loolu du moom, ñi fi toog la. Yaa ngi wax léegi kan moo nekk majorité. Man mënuma comprendre nga yor présidence, yor primature, yor assemblée nationale, législatif, yenn yi di traîner. Tey dégg nga sànq Cour suprême rejeté na ñu bëggoon déloger.
Waaw.
Fële Faysal.
Waaw.
Ci ñoo xam depuis.
C'est Faysal ak
depuis Abdou Diouf ba tey ñu ngi dëkk ci këru réew mi. Parce que xam na moo tax am na loo xam ne ay réformes moo koy accompagner, te il faut oser aller vers des réformes ba pare avec un temps record, amul temps. Passement pont bu baax 2 ans koy tabax.
Waaw.
Te ça veut dire que ni te dama seetlu bari na lu pouvoir di bëgg, Cour suprême da koy rejeté wala conseil constitutionnel rejeté ko.
Justement, dem nañ ba ne sax Amadou Ba ñaari yam fa mujjee woon yóbbu xaw ma.
Mais xam nga lu tax?
Yëpp dem na.
Mais la moo tax OFNAC xëyuñu xëy song OFNAC, yoon bi ñu jaaree OFNAC ci la ñu war a jaaree yeneen yi. OFNAC dañuy dem à l'assemblée, réformer ko, créer une nouvelle structure. Bu ko defee ba ci ancien bi day tëb d'office. Bu ko defee dootu am problème mu sëñ Bassirou Guèye ak ñi mu àndal. Dama tax xëyuñu rek président yeew rek jël décret day dindi sëñ Bassirou Guèye, dem fee ñu dindi ko. Ça veut dire que ni am na préalable bu mu war a jël bépp décision bu ñuy jël ñoom, parce que nag muy Cour suprême, muy conseil, ñi ngi leen di mere, mais li ñuy répondre ci texte lañ ko teg de. Te yow mi war a changer texte yi, fañ koy changer yaa fa majoritaire, mais changer texte yi, après nag décret yi suivre, décision yi suivre. Bu ko defee nag machine bi enclenché wu, mu jeex.
Ñoom déggin biñ ci am mooy ni plan de redressement bi ay yowoon daf ñu jëlee ci état providence yóbbuñ ci état boo xamante ne as tuut yu ñu am dañuy dem di ko kocc koccal. Dem na sax bay ironiser ku mel ni maître Youm ni bu mu leen bett bu ñu xëyee ne même noyyi bi sax dañ koy taxé.
Flambée des prix bi gën a extraordinaire seen régime ñoom la amee. Toogoon na fi Macky def at wàññi prix yi, bañ ci tegaatee 6 mois yokkaatu ko. Nit ñi dañuy fàtte loolu. 2013, 2014, il a fallu àdduna li ñaan sax loxo Yàlla ñëw bari pétrole wàcc, ñu mën a réguler yenn affaires yi. Te nag benn affaire am na de, Passeman. État bu tegee plan de redressement soxla 5668 milliards. Redressement c'est sur 3 ans de, 2026, 2027, 2028. Def ko financement endogène. Bu njëkkoon ba ci ñoom seen PSE bi ñu tëggoon ñoom, Financement fan la jóge? Mooy ñu indi bor bi ñu yor nii di. Financement bi yëpp bor la woon. Parce que benn jàppoon nañu fu ñu koy investir infrastructure yu mel noonu, dinañ mën a am retombée yu ñu mën a fayee. Moo ñu indi problème bi fañ ko dugal indiwul dërëm. Mais au moins ñi fi nekk nee nañ financement bi c'est endogène, te nag dans tous les pays développés ci surtout façon bi Sénégal bëgg, financement endogène moo gën a wóor financement exogène. Ci ku xam ni koom-koom di doxee. Parce que nag ku mel ni FMI wala Banque mondiale, soo xëyee ni leen nga dugal leen ci plan bu mel nii, xam na lay mujj doon. Dootu doon plan de redressement, ajustement structurel lay doon. Dañuy xëy carrément ne la soo bëggee xaar subvention nangam na tëb. PM bi muy wax ba ki dem da ngaa dégg ma la subvention énergie dañ koy dindi. Au contraire, déjà taxes yi ñu yokk sax, même bourse familiale dañ koy yokk. Est-ce que Sénégalais yëg nañ loolu? 5668 milliards am na ci investissement xam ci social lay demaat. Kon ça veut dire couche vulnérable ñu ngi leen bàyyi xel. Bi ci des mooy les denrées de première nécessité laaluñu ko. Parce que il ne serait pas logique en 2024 nga jël 53 milliards injecté ko ci les denrées de première nécessité, un an après nga bëgg a yokk. Est-ce que Omar yu mag ñi ma àndal xam nañ li ñuy wax tamit, wala dañuy politique rek? Te nag benn affaire dafa am nag, passement.
Mooy?
Koom-koomu réew mi mooy benn affaire boo xam ne Sénégal yëpp d'accord ni sooxe na. Koom-koomu réew mi ñun ñëpp d'accord ni sooxe na. Te leen nag war nañ ci mën a d'accord tamit, ki ko suuxal du moo koy suqali. Ñi fi toogoon dem ba ki dem doon point de presse démb, toog seen table, koo ci gis jàppal ni loxo mañ ci suuxalu réew mi. Kon nag bu ñuy xaar ku ko dressé, ci ñeneen lañ koy xaar ku dul ñoom. Te ñii ñu fal lenn moom neex ci démarche bi ñu def keroog Grand Théâtre, xam nga mooy lan? Génn nañ ci cadre Macky ko fi defoon, constaté nañ ba mu leer. Fi ñu toll mooy li Macky defoon ñun ngeen fal pour ñu jubbanti ko, yoon bi lañ bëgg a jaar pour jubbanti ko. Te looloo tax Sénégalais yi fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Te ñi doon wax démb nee nañ wax jee bëri rek, waaye yéen a jël yoo xam te ne du sotti. Ne initiative yu mënti doona ci opposition bi jël, pare nañ pour ànd ci initiative yoobu. Yaa ngi gis, xam naa ni jamono yi gis naa keroog nga koy commenté. Thierno Bocoum photo boobu ak ñoom Barthélémy Dias gën naa yaatu ba ci Modou Diagne Fada ak yeneen ci ay leaders yu ñu xam ci opposition bi. Pour yow loolu clin d'œil la pour wane ne opposition bi ñu ngi ci waajal.
Bon, xam nga
xëy na amee geneen taxawaay.
Ñi ngi waajalati. Man la damay laaj ne FDR moom nu mujjee. Gis naa fa ñoo xam ne en même temps ñi ngi bokk FDR. Bart kan lay gor ay tànkam fi mu nekk nii nga yaakaar?
Kan?
Bart. Kan lay tànk kan lay gor? Ah, Bart moo njëkk a annoncé ne ñi ngi préparé dara. Sa fàttali ko bi mujjee génn point de presse am. Ni am na xam ñu koy liggéey dem faram fàcce wax ko fa. Kon soo demee lii la, mais dama la FDR anam. Te opposition, est-ce que bu ñu defee ay pàcc pàcc nañ mën ci régime bi dara? Bi ci des mooy wax naa ko keroog, Passeman, dañuy les leaders politiques bu ñuy àndee, on les compte pas, on les pèse. Mun nga gis kuréel goo xam ne am na 20 leaders matuñu 2%, nga gis kuréelu ñaari nit mat 60%. Léegi nag ñi ma gis ñu fotowal di ree, man dama compter dernière élection yi ñu génn, ña ànd ñëpp matuñu 5%. Bu dee Pape Malick Ndour ak Abdou Mbow gis naa leen ci photo bi, ñoom il a fallu Abdou Karim Sall moo ci jàpp pour ñu am groupe parlementaire. Ci ko xam ne da ngaa jóge ci majorité, 2 ans après nga moom assemblée bi. Yaa ngi dégg wax bi.
Gis naa ci Modou Diagne Fada it dernièrement.
Diagne Fada daa pet Darou Mousty barki Demba Ndiaye, téyetul Darou Mousty de. Voilà, keneen ak keneen noonu boole ceeg kuréel gi yomb naa tas de. Ah, baax na bala Moussa.